Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokki jamaat al islaax bayna annaas, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq, defal leen saada te defal ñu ko ñun ñëpp. Comme ni ko sëriñ Ihsaan Seck waxee, silsila bi nga xam ne dañ ko fas kii tàmbale, ñu dippee ko at tuxafu sunniya fi taarifi bi alaami suufiya, muy ay kado, ay neexal yu gànjaru yuy kojug sunna yoo xam ne dafa jëm ci xamle kaa nga fóorey waa tasawuf, jumi waa tasawuf, kàngami waa tasawuf, kilifay waa tasawuf. Bu ñu nee waa tasawuf nag, jubluwuñ ci ña nga xam ne carrément dañ doon dund tasawuf ci jamono ji nga xam ne baatu tasawuf feeñ na, wa jubluñ ci ñoom rek rek rek. Bu ñu nee tasawuf it, jubluwuñ ci ña nga xam ne it xëy na ñi ngi doon dund ci jamono yi al imaamul Ghazali, wala ñu dund ci jamono yi jiitu Ghazali tuuti, Abi Abdirahman Sulami. Waaye képp koo xam ne daan na dund dundin waa tasawuf, amoon déggini waa tasawuf, kooku yi da ciy bokkaale. Moo tax daanaka ci ñenn ci saxaaba yi nga xam ne daanañ dund tasawuf ci lañ koy tàmbalee. Kon loolu mooy silsila bi nga xam ne moom lañ bëgg a tàmbale bu soobee sunu borom bi azza wa jal. Xam naa sunu jotaay bu njëkk, bala ñoo ñëw ci jëmm ji ñu bëgg a tàmbalee, dañuy def benn tamhiid, muy mooy nachatu tasawuf. Tasawuf kañ, baatu tasawuf kañ la sosu? Tasawuf moom sosuwul, maanaam dundinu tasawuf, dégginu tasawuf ak seeni mabaadi, loolu sosuwul, loolu daa ànd ak lislaam. Ndax bu sosoo day nekk bidaa, bu deesul wax bidaa, bidaa xasana, waaye tasawuf sosuwul, waaye tur yi moom dafa sosu, comme ni nga xamee ne tur yëpp daa sosu. Ahlu sunnati wal jamaa tur la woo xam ne daa sosu, wa kadalika maanaam yeneen kuréel yëpp tur yëpp daa sosu yi. Naam, noonu la tasawuf sosu. Loolu yi lañ bëgg a leeral fan la jaar ak dellu ci ñetti boroomi xam-xam. Dañ dellu ci al imaamul Qushayri rahimahullahu azza wa jalla ci téere bi tudd ar risala. Buñ ci jógee dellu ci al imaamu Shaatibi mu gën koo leeral, ak Ibnu Xaldun ci téere bi tudd Shifaau Saa'il fi tahdib al masail. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu njëkkee. Buñ ca paree it doog a ñëw ci jëmm ji nga xam ne moom la ñu njëkk a jàngat, ñëw ci ak dundam, xamle moom mooy kan, taxaw tuuti ci ak dundam, am ay dars yuñ ci jàngatee ci ñooñi nga xam ne ñoo wanoon ginnaaw àdduna ak la ci biiram, dëgmal seen borom mi azza wa jalla, ni ko al imam Ibnul Jawzi di waxee ci baxu kitaab Baxru Dumu' rahimahullahu azza wa jalla. Kon ci loolu la ñuy tàmbalee. Ni ma ko waxee rek, tasawuf nekkul la sosu, waaye tur wa moom daa sosu. C'est tur wa muy baatu tasawuf. Ñenn ci borom xam ne mi ngi sosu deuxième siècle, am ñu ne premier siècle ba njëkk muy jeex, ci jamonoy alxasan al Basri, donte la gën a wér mooy deuxième siècle baatu tasawuf sosu na. Comme ni nga xamee ne baatu ahli sunnati wal jamaa, ñeneen ñi ne ñu mi ngi sosu ci jamonoy Muhammad ibn Sirin, am ñu ne mi ngi sosu ci jamonoy Sufyan ath-Thawri yi. Naam, loolu nag na mu doore ak na mu tàmbale ak li ko waral, Qushayri mi ngi ci koy nettali. Bu ñu demee ci kitaabu risala, Qushayri bunt la boo xam ne da ko ubbi, muy baabun fi dikri mashayixi hadihi tariqa wa ma yadullu min siyarihim wa aqwalihim ala taazimi sharia. Bunt la boo xam ne al-imam al-Qushayri da ko ubbi woon ngir jagleel ko rek waa tasawuf ni ñu màggalee sharia. Baag ci bunt boobu, Qushayri mi ngi wax ne: i'lamu rahimakum allahu anna almuslimina ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lam yatasamma afadiluhum fi asrihim tasmiyata ilmin bi tasmiyati alamin siwa suhbati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, id la fadilata fawqaha, fa qila lahum as-sahaba. Qushayri nee na nga xam jullit ñi, ginnaaw bi nga xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na àddina wuy ji boromam, ci seeni jamono, muy jamono saxaaba yi moo ko tax muy wax, amuñ wenn benn tur woo xam ne moom la ñu tudd lu may sa ay saxaaba, saxaabatu rasul. Ndax ba turu saxaaba ak suxba ngëneel féetewu ko kaw, moo tax ñi leen dina woowee ay saxaaba ginnaaw bi nga xam ne yonent bi alayhi salaam génn na àddina wuy ji boromam azza wa jal. Qushayri nee na jamono yooyu amutoon benn kuréel bu ñu naan kuréel ahlu tasawuf avant ak chia di judd, amutoon ñaan kuréel mu'tazila wala kuréel jahmiya wala yeneen kuréel yi nga xam ne amaan na ci ginnaaw bi, déedéet. Mu ne walamma adrakahum ahlul asri thani summiya man saxiba saxaabata attabiin wa ra'aw fi dalika ashrafa simatin, thumma qila liman ba'dahum atbaa attabiin. Bi nga xamee ni xarnu bu njëkk ba jeex na ba jàll, ña nga xam ne ñoo ca tegawaat mooy dong yi nga xam ne ñoo jàng ak saxaaba yi, ñoo jàng ci keppaaru saxaaba yi, jàng ci seen wet, Ñu leen woowee ay taabiin, ña tege ci seen ginnaaw ñu woo leen atbaau taabiin. Qushayri ne bi lii amee, summa ixtalafa annaasu wa tabayanat almaratib, fa qiila li xawaasi nnaas mimman lahum shiddatu inayatin bi amri ddiini azzuhaat wal ubbaat. Nee na ginnaaw bi nag ci la nit ñi tàmbalee wuute, wuute gi tàmbalee yaatu ci biir doomi aadama yi, ak wuute tàmbalee yaatu lool. Nit ñi kenn ku ci nekk jël sa yoonu bopp, kenn ku ci nekk gisin wa nga am ci diine tàmbalee wuute. Am aw nit woo xam ne li nekkoon seen yitte ci bi nga xamee nit ñi futuxaat yi tàmbal naa am, nit ñi ñu bari ci nit ñi jéng nañ jëm ci àdduna, ndax jullit ñi koom-koomu àdduna yépp ubbeekoo na ci ni gànjaru ci seen loxo. Ñu bari jéng jëm ci àdduna, fitna yi tàmbale boole ko fitna yi bidaa yi. Bi loolu amee nag, am ñoo xam ne moom dañoo jël seen yitte yépp def ko ci jaamu suñu borom bi azza wa jalla ak dëdd àdduna ak won ko ginnaaw, tegu ca kaw yoon wa saxaaba yi jaaroon. Nee na ñooñu ñu daan leen woowee ay zuhaat ak ay ubbaat. Ñii ñi woowee ay zuhaat ak ay ubbaat nag, jàppal ni mooy ñi war ñi tuddal tasawuf mu tasawufa ci ginnaaw bi. Waaye ci jamono yooyu njëkk tur wi di sosu, ñi ngi tuddoon ay zuhaat ak ay ubbaat. Qushayri nee na thumma zaharat albidau wa xasala tadaa'i bayna alfiraq, fa kullu fariqin idda'u anna fihim zuhaadan. Qushayri nee na ginnaaw bi nag bidaa yi tàmbalee feeñ, bidaatul jahmiya tàmbalee feeñ, bidaatul qadariya tàmbalee feeñ, nit bidaa yi tàmbalee feeñ. Waasil ibn Ata feeñal bidaa boobu mu feeñaloon ci li ñu tuddee almanzilatu bayna almanzilatayn ci jamono alxasan albasri. Arrafida moom feeñ na moom ba tàmbali tasaaroo, ba tàmbali daj kapp, ak chia tasaaroo, bidaatul qadar tasaaroo, bidaatu tajahum tàmbali tasaaroo, Gaylaan Damashqi, Waasil ibn Ata ak Amr ibn Ubayd ibn Baar, bidaa yi tàmbali tasaaroo, kenn ku nekk di indi lu bees, kuréel bu nekk di woote ne yow yaa, maanaam kuréel bu nekk di wax ne ña dëdd àdduna dëgg wan ginnaaw àdduna di jaamu seen borom mooy yow, mooy li shaa'ir ba doon wax: wa kullun yadda'i waslan bi layla wa layla laa tuqiru lahum bi daaka. Qushayri ne bi loolu amee nag, fanfarada xawaasu ahli sunnati almuraacuuna anfaasahum maa Allahi taala alxaafiduuna qulubahum an tawaariqi alxafla bismi tasawuf. Qushayri ne bi loolu amee nag, ahlu sunna am ab kuréel bu bokk ci biir ahlu sunnati wal jamaa ñoo xam ne dañoo jukk jël seen yitte yëpp def ko ci sàmmonteeg seeni noy ak seen dund, jëmale ko ci sunu borom bi tabaraka wa taala, fas yéene sàmm seeni xol, sàmm seen xol ci lépp loo xam ne ak càggante la, wan ginnaaw lépp luy poñoxtiitu àdduna ak lépp loo xam ne day dox si digg seen diggante ak seen borom azza wa jalla, dëgmal seen borom. Ñooña nag ñu leen woowee, ñoom ci jëmmam ñu leen woowee almutasawwifa, maanaam ci la baat bi baat tasawuf sosoo, ñu leen koy woowee. Kon ñañ doon woowee ay zuhaat démb ci jamono yooyu, doon leen ci woowee al ubbaat, ñoom la ñu mujj woowee at tasawuf. Kon loolu lay firndeel wala ñu fay jàngatee mooy manhaj bu nekk tur wa mën naa sosu, waaye nag jëm manhaj ba moom du sosu. Loolu moo tax Qushayri daal di wax ne washtahara hada al ismu li haulaai al akabir qabla al miatayn min al hijra. Kon baatu tasawuf fii la jóge, nii la tàmbalee. Moo tax Cheikhul Islam Ibn Taymiya day wax ci Majmuul Fatawa di wax ne am na ñu ne ca Basara la sosoo, ca Basara la sosoo. Noonu la ko al imaamu Shaatibi rahimahu, loolu la ko al imaamu Qushayri feram fàccee ba ni mu tàmbalee. Feram fàcce boobu it daanaka moom la al imaamu Shaatibi toxal. Al imaamu Shaatibi ci kitaabul I'tisaam, ci jukki bu njëkk ba, noonu la koy waxi Qushayri ji la toxal. Bunt la boo xam ne Shaatibi da ko ubbi woon di wax ne maanaam alwajhu rabi min annaqli ma jaa fi dammi albidaci wa ahliha an suufiyati mashhurina inda annaas. Muy waa tasawuf bokk na ci kuréel yi gën a ràññiku ci bañ bidaa. Ci la Qushayri, ci la alimaamu Shaatibi waxee nag daan ne fa awalu cheyin banaw alayhi tariqatahum ittibaa sunna wa ijtinaab ma xalafaha. Liñ njëkk a tabaxee seen yoon waa ñu waa tasawuf mooy topp sunna ak bàyyi lépp lu wute sunna. Xatta zaama mudakkiruhum wa xaafidu maxadihim wa umudu naxlatihim Abul Qasim al Qushayri. Moom Qushayri moom ki may wax daanaka wax ji moom la wax ji Qushayri wax waxoon, moom la alimaamu Shaatibi rahimahullahu azza wa jalla toxal ci téere bi di al I'tisaam. Bi mu ko toxalee pare dajaa teg ne wa fii Shaatibi dajaa teg ne lii day firndeel ni kuréel bi gën a topp sunna Yonent bi alayhi salaam, gën a teqale ko bidaa, mooy waa tasawuf. Moo tax Shaatibi daal di wax ne wa fi garadi in fasaxa allahu fi lmudda wa aanani bi fadlihi wa yassar li asbab an ulaxisa fi tariq alqawmi unmuzajan yustadallu bihi ala sixatiha. Boo demee tamit ci Shifaau Saa'il fi Tahdib al Masail bu al imam Ibn Khaldun rahmatullahi alayhi, noonu la koy leerale di wax ni yëf yi fii la jaar bi kenn ku ci nekk.
Kii naan mu'tazili, rafidi feeñ, zuhaadi feeñ. Mu ne nee na fanfarada xawaasu ahli sunna almuxaafiduuna ala acmaali alqulub almuqtaduuna bisalafi saalix fi acmaalihim albatina walzahira wa summu bilmutasawifa. Ibn Xaldun nee na bi nga xamee ne loolu lépp am na, kenn ku ci nekk di woote woo kuréel bi daay, kenn ku ci nekk di xëcc jëm ca bi da am ñoo xam ne dañoo beru moom dëgmal sunu borom bi azza wa jal ak di ko jaamu, fas ki soobu yoonu sunu borom bi azza wa jal, bàyyi lépp luy poñox tiitu àdduna ak sàkk ngërëmal sunu borom bi azza wa jal. Ñoom ñoo nekkoon zuhaad ya démb, ñu leen wooye ay zuhaad ak ubaat, ñi créé tur tasawuf. Kon lii tasawuf nag jëruñu koy taarif, waaye ñi ko doon dund nañ ko nan lañ ko doon dundee ak ñan la, ñan ñooy kàng foore ya, ñan ñooy kàngam ya, ñooñu lañ bëgg jàngat insha allahu azza wa jalla. Tasawuf nag bi mu sosoo am na ay maraaxil, am na ñett, jaar na ñetti marxala. Muy marxalatu tasil, marxalatu tasil boobu mooy étape bi nga xam ne mooy étape bu njëkk ba nga xam ne ca ngay dugal laale saxaaba yeeg taabiin yeeg ñoom Junayd. Marxala boobu am na ay, kon am na ay marxala. Ñaareel marxala bi mooy marxala bi ñoom imaamul Xasaali ak ñoom Qushayri, ñoom Xasaali ak ñoom Qushayri ak seeni donga, ba ñëw ba ci marxala jamono ñoom Zarruq Alfaasi. Ñetteel marxala bi it mooy marxalatu at tanqiix, mooy segg, marxalatu tanqiix muy état bi nga xam ne daa ñëw di segg yi nga xam ne ay nduxum la yoo xam ne daa dugg ci biir tasawuf te bokku ci nag, wax dëgg Yàlla, ñu segg ko. Loolu mooy marxala bi tàmbalee ci Qushay Zarruq, Ahmed Zarruq Alfaasi, wàcc ba ci borom xam-xam yi mujj yi, Cheikh Ahmad Tidiane yi, wàcc ba ci Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim, Cheikh Alxaaji Malik Si, Cheikhul Islam Alkawlaxi. Rijaal yi nga xam ne nag ñoo nekkoon ci tasawuf, ku leen bëgg a xam, gëstukat bi na nga dellu ci téere yi ma lay waaj a wax, ndax waa tasawuf taarif nañ ñoo gën a xam seen rijaal, góor yi waa tasawuf. At-tabaqaatul kubra bu al-imaam Sha'raani masdar la, référence la bu am solo ci xam rijaalu ahlu tasawuf. Waaye tabaqaatu suufiya bu Ibnu Mulaqin, Ibnu Mulaqin moo jàngal Ibnu Xajar al Asqalaani borom at-tawdiix li sharh al-jaami' as-saxiix. Tabaqaatu suufiya taarif na téere bu mag tuddee ko tabaqaatu suufiya, biographie ci góori tasawuf yi. Waaye bokk yi ci gën a yàgg gën caa jiitu mooy tabaqaatu suufiya bu Abu Abdirahman as-Sulami, boobu Cheikhul Islam Taymiya nga gis da koo fonkoon loolu, ci toxal lu bare bari. Tabaqaatu suufiya bu Abi Abdirahman as-Sulami, lii nag pour gëstukat bi nga xam ne mooy gëstu rijaalu tasawuf. Bokk na ca yooyu mooy taraajimu suufiya bu Abdu Rauf al-Manawi rahimahullahu azza wa jal. Bokk na yooyu bustaanul aarifin ak sifatu safwa bu al-imam Ibnul Jawzi rahimahullahu azza wa jal. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne mooy li jiitu njëkk ñuy tànn ki nga xam ne mooy sunu xalqab tey insha allahu azza wa jal. Bu ko defee mbokk yi, ki nga xam ne moom la ñu njëkk a tànn, nga xam ne mooy moom la ñu njëkk a jàngat jaar-jaaram ak dundam ci wàllu tasawuf ak wan ginnaaw àddina ak dund yi nga xam ne waa tasawuf la ñu dundee, kenn la ci saxaaba yi. Ndax saxaaba yi da cee am ñoo xam ne dañ daan dund tasawuf ñu bari tax. Loolu moo tax al imam Abi Nuaym al Asbahani ci téeréem bi tudd Xilyatul Awliya wa Tabaqaatul Asfiya, ca Abu Bakar la ko tàmbalee. Saxaaba yi bari la tudd ci biir jamono yooyu tur tasawuf amutoon, waaye dund tasawuf moom mi ngi fi, muy az-zuhdu, comme ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu junjee ci Masaalikul Jinaan. Yooyu mu tudd yëpp, yooyu saxaaba yi daan nañ ko dund. Kon ki ñu tànn kay mooy kan? Mooy Saïd Ibnu Amir Ibnu Xizyam al-Jumahi. Wallaay kii ak dundam day liñ ci mën a jàngate, liñ ci mën a tiire ci ay leçon, kenn xamul mu toll. Dund la goo xam ne it jamono jii ñu toll wala siècle bii ñu toll, nga xam ne dañoo toll ci jamonoy madda, jamonoy matière, fitnay matière, alxis dañoo not matière, not ñu li ñu tuddee almaanawiya al rabbaniya, nit ñi dañ koo xaw a manqué. Ñun ñëpp soxla nañ jàngat dund kii nga xam ne mooy Saïd ibni Amir al-Jumahi jamono ji ñu toll, ñun ñëpp soxla nañ ko, wallaay soxla nañ ko. Ndax jamonoy matière la ñu toll, nga xam ne matière foo tourné matière, tabia bi nga xam ne daan na wéttal doomi aadama maanawiyan sax léegi nit ñi dëkktuñ ca. Waaye jamonoy fitna, waaye jamonoy xis, nit ki nag day ni muy xiifee ak lekk ak naan, noonu lay xiifee luy dundal xol bi, luy dundal ruugi, da koy soxla. Wallaay léegi-léegi nit toog ba ci yàgg manqué wul dara, am na dépense, bu dee ay mbalaan yu taaru, am na ay mbalaan, am na yére, Am na tàppukaay, am na kër, am na ay daaba yu muy dawal, manqué wu dara ci àdduna. Waaye moom ci jëmmam day toog sentir ne am na lu manqué loo xam ne amagu, am na manqué na lu ñu tuddee as-saada. Loolu sunu Borom di wax ne man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayatan tayiba. Maanaam manqué na, am na lu manqué, fekk kooku daa wan ginnaaw sunu Borom azza wa jal, daa wan ginnaaw, dafa ñànki, dafa manqué al maanawiyatu rabbaniya, loolu la manqué. Loolu nag bu doole jamono ji mel noonu, jàngat dund ku mel ni ñu mel nii Saïd ibn Amir ci dund gu yéeme ak qissa bu doy waar day baax lool lool lool. Mbokk yi, Saïd ibn Amir mii buñ bala ñu dugg ci xissam dëgg-dëgg ak li ñuy yitteel ca jaar-jaar, dañ koy xam ne dañ koy taarif. Mbooleem téere yi nga xam ne moom la ñu taalif, borom xam taalif nañ ko ci wàllu xam ne saxaaba yëpp tarjumal nañ ko. Xaafis ibn Xajar ci al Isaaba, Ibn Abdil Bari ci al Istiaab, Ibn al Athir ci Usdul Gaaba, Ibn Mandah ci Maarifatu Saxaaba, kadalika Ibn Naim al Asbahani ci Maarifatu Saxaaba. Saïd ibn Amir mi ngi tudd Saïd ibn Amir ibn Xizjam ibn Sulaiman ibn Rabia al-Jumahi. Saïd ibn Amir saxaaba la woon boo xam ne daa bokkoon ci, mi ngi bokkoon bu dee ci wàllu askan, mi ngi bokkoon ci askanu Banu Jumax, ci ñooñu la doon askanoo, maanaam ci tund woowu moom ci la bokk. Kon arab la woon. Xam nga arab yi dañoo am ñetti xeet arab: al arabul aariba ak al arabul adnaniya ak al arabul baida. Al arabul adnaniya nag mooy ci la Yonent bi alayhi salaam bokk, Banu Mudar, nga xam ne Mudar nga xam ne kenn la ci maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mudar moomu ku ne xam ne moo meññi giir yi yëpp, muy giinu Qays, maanaam moo meññ ñu baree bari. Léegi nag Quraysh, kii nga xam ne mooy Ilyas ibn Mudar, nga xam ne booy dàkk maami Yonent bi alayhi salaam, maami boo ko toppee di nga ko ca gis, nga xam daa bokk ci maami Yonent bi alayhi salaam, moo jur kii nga xam ne mooy Tamim ibn Murra, jul Huzayl, te ñëpp ñoo fondé waat ay giir ci arab yi. Léegi nag moo meññ it kadalika mbooleem nga xam ne cosaanu mbooleem tundu Kinaana, giiru Kinaana nga xam ne it asalam ci la bokk ba tey, moom moo leen meññi. Kinaana tudd Xuzayma. Kinaana googu it xam nga ni moo meññi Quraysh. Léegi giiru Quraysh googu nga xam ne moo gën a siiw, suñu Borom wàcc saar li ilaafi Quraysh. Quraysh googu nga xam ne daanaka yéefari Makka yi yëpp kenn ku ci nekk amoon nga ci fiil. Quraysh googu nag daa nekkoon ay tuntu, daa nekkoon ay giir. Giir yooyu nag dañaa bokkoon Banu Sahm, Banu Jumax, Banu Adi, Banu Maxzum, Banu Zuhra, Banu Taym. Sayyidina Abubakar Siddiq ci Banu Taym la bokk. Xudaafa, Abdullah ibn Xudaafa ci Banu Sahm la bokk. Usmaan bin Affan ci Banu Adi la bokk. Musayyab ci Banu Maxzum la bokk. Waaye kii nga xam ne moom la ñu waxtaane nag ci giir yooyu mi ngi bokk ci Banu Jumax, moo tax ñu ko daan wax Saïd ibn Amir al-Jumahi. Kon da ngay gis na kon Saïd ibn Amir ci al arabul adnaniya la bokk, mooy arab yi nga xam ne ci la Yonent bi alayhi arab gi arab xeetu arab gi nga xam ne ña nga soqi koo ci ndiggal sunu maam Ibrahima alayhi salaam. Borom xam-xam yi ci tarjumaam dañuy wax ne njëkk Xaybar ci la dugg ci lislaam. Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi ci sifatu safwa day wax ne aslama qabla Xaybar, njëkk Xaybar ci la dugg ci lislaam. Ñu ne bi ñu dugg ci lislaam ci Xaybar ànd ak Yonent bi alayhi salaam, daal di gàddaay, daal di dem. Kon fekkente ne dund na ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii nga xam ne mooy maanaam Saïd ibn Amir al-Jumahi. Moo tax Xaafid ibn Xajar day wax ne min kibaari saxaaba, daa bokk ci saxaaba yi gën a mag, wa fadalaihim, bokk ñi ci gënit. Yaayam mi ngi tuddoon Arwa bintu Abi Muayt. Saïd ibn Amir, Umar ibn al-Xattaab dund na ak Yonent bi alayhi salaam, bi alayhi salaam génne àddina, mu ànd ak Yonent bi alayhi salaam ay xeex, ay guerre. Bi Yonent bi alayhi salaam génne àddina, Saïd ibn Amir dund na ak Seydina Abubakar Siddiq, dund na ba ci xilaaf ak Umar. Bi ñëwee ba ci jamonoy Umar ibn al-Xattaab, Umar ibn al-Xattaab ca la ko fal nag, def ko amir ci dëkk bee di Xims. Moo tax Ibn Saïd ci at-Tabaqaat day wax da koy limaale ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon wulaat ca dëkk bee di Xims. Ibn Xajar mi ngi wax ne wa kaana mashhuran bil xayri wa zuhd, nekkoon koo xam ne dafa siiw lool Ci aw ci dëdd àdduna, wan ginnaaw àdduna. Moo tax boo xoolee kutubu zuhd, téere yi nga xam ne salaf sax dañ ko taal ci wàllu zuhd, lu mel ni kitaabu zuhd bu Sufyaan ibn Uyayna ak kitaabu zuhd li Ahmad, da nga fay gis ay asaaram. Dëddoon àdduna lool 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 lool, nga xam ne bokkoon na ci ñi gën a ràññ ko ci wàllu dëdd àdduna. Waaye lan mooy ak dundam dëgg-dëgg bala ñoo ñëw ci loolu yi? Qissa Saïd ibn Amir. Xam nga Saïd ibn Amir, liñ bëgg a jàngat ci moom ak fi mu jaar ci dundu tasawuf, liñ bëgg a jàngat ci moom day tàmbale ci njëkk mi di lislaam. Saïd ibn Amir, bi nga xamee ni Xubayb bi, Seydina Xubayb ibn Adi, ku ne xam ne Seydina Xubayb ibn Adi mooy ki nga xam ne moom la yéefar ñu jàppoon ginnaaw xaswatu Badr, wekki ko, rey ko, dagg cuqa, dagg ko par dagg ay cëram, wala iyaazu billahi azza wa jal, muy reyin wu ñaaw woo xam ne rey nañ ko saxaaba bu màgg muy Seydina Xubayb. Ginnaaw bi nga xamee ne xare Badar jàll na, Seydina Xubayb bi ñu ko jàppee ba yóbbu ko Makka, ba jàpp bis ne tey jii lañ ko war a rey, ndax bokkoon na ñu doon rey seen kànfoori ci yowm Badr. Booba fekk na Saïd ibn Amir bii duggagul ci lislaam, booba ma nga Makka, ma nga Quraysh, ma nga ci digg ndig yéefari mag ya. Booba mi ngi nekk ab boobu duggagul ci lislaam, tuubagul. Yàlla dogal nag bis bi waa Quraysh jàppoon pour fas yéene rey kii nga xam ne mooy Xubayb bi mii nga xam ne moom la ñu jàpp, mooy seen projet, ñu fas yéene koo rey rey wu bon nag, ngir xëy na naqar bi nga xam ne moom la ñu am, defet bi ñu am, amaana dina dañ, dana maanaam dana mën a dañ. Ba ñu woote léegi ci mintaqatu Tan'im lañ koy rey. Mbooloo benn daal di génn, góor ñeeg jigéen ñeeg xale yeeg, kenn ku nekk yor xeer. Booba nag Saïd ibn Amir ba mu ko yégee daal di génnaale moom it, boobu fekk na yéefar la. Jamono yooyu fekk mi ngi nekk waxambaane woo xam ne nekk toll ci digg dooleem, am kattan lool, dugg ci biir mbooloo mi ngir mën a nekk ci sàpp ga di jàkkaaroog nit ki ka nga xam ne mooy Xubayb, ak wekk yi ñu ko nar a wekk ak jami ak xeetu rey bañ ko nar a rey. Nga xam ne bi mu yëgee ni Xubayb bi la ñuy rey, daa ñëw ànd ak mbooloo mi, nga xam ne dagg sàppe gi, ndax waxambaane la ci diggante Abu Sufyaan, Safwaan bi Umayya jaar seen biir. Yàlla dogal bi mu ñëwee rek mu gis jigéeni Quraysh yeeg xale yeeg waxambaane yeeg ñi nekkoon Quraysh, kenn ku nekk yor sab xeer, yor say doj di xaañ. Ndeysaan, nga xam ne Seydina Xubayb bu rey mu metti lañ ko rey, waaye gëm Yàlla ga bañ koy rey lan la wax? Wala su ubaali xiina, damay fàttali bay boon al-Imaam Buxaari rotal na ko. Naam, ndeysaan Saïd ibn Amir nekkagul ab jullit, waaye gis na ni ñuy def Xubayb, mu gis ne jigéen ñaa ngi for ay doj, seeni xeer di ko sànni, xale yeeg waxambaane yeeg, te loolu lépp yéefar ñi Xubayb bi taxu leen a jóg, waaye dañoo bëgg bu ñu jàppee kii rek rey met ngir seen xol tàng mettit wi ak maanaam mer gi nga xam ne moo nekk seen dën daal di mën a dañ, ndax li leen Yonent bi alayhi salaam def, li leen jullit ñi def xare ba bisu Badar. Bi ñëpp dajee nag ba Xubayb bi ñu xaañ ko ba daanaka yaram yëpp mi ngi nàcc te fekk faatoogul, ñu daal koy wekk nag ca wekkukaay ba, ñu daal koy sal ba daal koy wekk ca kaw, ñëpp di ko gis. Bañ ko wekkee, gaa yi tàmbali di ko xaañi xeer, xeer yi dal ci bopp beeg fu ne. Ba fekk na nag Xubayb bi mi ngi naan leen ba may leen ma ma julli ñaar rakkaa bala ngeen maa faat. Daa koy wàcc, daal koy may yéefar, daal koy may ne ko léegi may nañ la nga julli ñaar rakkaa. Seydina Xubayb bi daal di wàcc, daal di julli ñaari rakkaa yoo xam ne Seydina Abu Hurayra day wax ne moom mooy ki njëkk a xàll yoonu julli ñaar rakkaa bala ñu laa faat. Waaye rakkaa yi mu doon julli ni mu rafetee, julli gu rafet gi mu doon julli gu ànd teewlu ak toroxlul borom bi azza wa jalla ak yëg-yëg, nga xam ne boo ko xoolee xam ne kii li muy def du lii, du ci zaahir kase, waaye li muy def am na fu mu jógee. Kii li muy def ànd na ca ngëm-ngëm gu mat sëkk sëkk. Noonu Xubayb bi doon jullee ñaar rakkaa yu set wicc yu rafet tu jub kocc jublu penku. Bi mu jullee pare, Seydina Xubayb bi daal di wax ne lépp ci kanamu Saïd ibn Amir bii ñuy waxtaane, ndax yii yëpp mooy li nar a nekk, mooy li nar a def jeexit ci bopp kii nga xam ne mooy Saïd ibn Amir, ba loolu mooy sabab mu dugg ci lislaam. Seydina Xubayb bi mu jullee pare daa wax ne wallahi bu fekkoon ne damay ragal ne su ma ci dolliwaatee yeneen ñaari rakka di julli waat yeneen rakka di julli, da ngeen jàpp ne damaa ragal a faatu, te man ragaluma faatu, ndax xam naa ne su ma faatoo aljana laa jëm, te xam naa ne bëgg naa Yonent bi alayhi salaam ba pare.
Waaye xam naa ne su ma ci dolliwaatoon yeneen rakka da ngeen jàpp ne man damaa ragal a faatu, moo tax ma daal di koy bàyyi. Ngëm-ngëm gu mel noonu ci ku ñu war a faat, nga assumel nit ñi ci ne man ragaluma faatu, boo gisee ma jël ñaar rakka yam ca, bëggoon naa ci dolli yeneen rakka, waaye damay ragal su yàggee ngeen jàpp dama faatu. Loolu ci kanamu Saïd ibn Amir waxambaane wii nga xam ne ko suñu borom waajal la, faaw mu def ci moom jeexit. Loolu faaw nga jàng, loolu am na luñ leçon buñ cay téere boo xam ne danañ ko leeral ci mujj gi. Bi Xubayb bi jullee pare nag, waa Quraysh ca lañ ko faat. Subhaanallahi alazim, daggati cër ya, wekk luqati badiya, daggati cër def ko ay saam, waliyaazu billahi azza wa jal. Fekk bi ñu tàmbali di dagg baaraam benn par benn, waa Quraysh ñi ngi naan ko, yéefari Quraysh yaa ngi naan ko, ndax buñ la indiloon Yonent bi alayhi salaam jàpp ko teg ko fii ñu la teg tey jii nga daal di mucc, ndax di nga d'accord? Subhaanallahi alazim. Sayyidina Xubayb bi ca ngëm Yàlla ga xoolal la mu wax, daan ne: wallahi ma uhibbu an akuna aminan waadi'an fi ahli wa waladi wa anna Muhammadan yusxaru bi shawka. Sayyidina Xubayb daan ne: wallahi, maanaam bugguma sax, maanaam waxuma la sax Yonent bi alayhi salaam ngeen jàpp ko def ko nii ngeen ma def, man ma daal di mucc, waxuma la sax lool de, waaye ma nekk sama biir kër, toog ci sama digg soxna ak samay doom, Yonent bi alayhi salaam di dox ci àll ba dig di ko jam, Yàlla bu ma ko fekke. Maanaam man ma toog ci sama kër am jàmm, toog ci sama digg soxna ak samay digg njaboot, Yonent bi alayhi salaam di dox ci àll ba dig di ko bët, di dox ba dig loola rek ma ñàkk sama njaboot, Yonent bi alayhi salaam aw dig bañ koo jam, moo gënal, waxuma la ak lii ngeen di wax. Ah, wax jooju nag wax ju rëy la. Wax jooju bu ko waxee, bi ñu waxee loolu, yéefari Màkka yi tamit gën a mer, xam ne kii ñoom fañ foog ne moom fa la fañ koy xool weesu na foofu ci bëgg Yonent bi alayhi salaam ak gëm-gëm gi ñu am weesu na ñoom fa ñu toll. Bi loolu amee nag, waa Quraysh gën a mer, kon ne xeer yaag tàmbali dagg cër ya benn par benn. Allahu akbar. Ba Xubayb bi demee ba nga xam daa nekk ruugaa ngay bëgg rocc ko, mu daal di yëkkati bari ya jàkkaaroog asamaan, daal di ñaan ñaanam gu siiw googu: allahuma axsihim adadan waqtuluhum badalan wala tuxaadir minhum ahadan. Daal di noyu noyam gu mujj, ruuga teqalikoog jëmm mu teqalikoog yërmande yi àdduna, wuy ji boroomam tabaraka wa taala. Waaye lii la mujjee wax lépp nag. Saïd ibn Amir moom mi ngi seetaan rek, boobu fekk yéefar Saïd ibn Amir bii ñu waxtaane mi ngi seetaan rek, toog di seetaan. Allahu akbar. Quraysh, waa Quraysh yi ñibbi nañ bañ ko faate pare, waa Quraysh daal di dellu seeni kër ñoom, mel dara xewul moom, ndax ya rey nit, ya rey nit yàgg ku ne yàgg nañoo rey nit ci sa kanam, waaye xeetu nit kii ñuy rey ak ngëm Yàlla gu mel nii, wax dëgg Yàlla lii du ak neen, lii fa sun borom rek la yëmal jóge. Waa Quraysh dem nañ, ña ngay tal leneen, ña ngay tal seenam commerce, tal seeni mbiri àdduna. Waaye Saïd ibn Amir ba mu delloo këram, bopp bi dafa mujj tëju. Dippi bi mu jàkkaaroo Xubayb bi ñu koy faat ak julli gi, ngëm Yàlla gi ak lii mu wax ci Yonent bi alayhi salaam ne aw dig di ko jam rek mu ñàkk njabootam moomu ko gënal. Bu gis ne lii ay spectacle ngëm Yàlla la yoo xam ne lii du neen. Seydina Saïd ibn Amir lii nag jugul ci bopp bi, loolu moo ko topp, mu di ko xalaat chaque jour, mu di ko xalaat. Saïd ibn Amir bi mu fi jugee, Saïd ibn Amir bi mu jugee ci loolu, bu daan nelaw sax, bu daan tëdd nelaw da koy gént, bu daan tëdd nelaw day gént taxaw gi Seydina Xubayb taxaw di julli ñaar rakkaa yi dal yooyu, ak ñaan gi mu doon ñaan allahumma ahsihim adadan, yooyu yëpp da ko daan gént. Nga xam ne loolu moo maanaam moo ko termésité, maanaam moom moo dugg ci bopp bi. Ñee def nañ ko pare, ña nga ci seeni biir bopp, waaye moom bopp bi ba tey jii image boobu jógeegul ci moom. Chaque jour mi ngi xalaat ñaan gi mujjee dégg Xubay bi ñaan ko, muy allahumma ahsihim adadan, Yàlla na nga leen alak, na nga leen rey benn par benn. Xubay bi ca la Seydina Saïd ibn Amir al-Jumahi ca la tàmbal nag di tiit ak di ragal xëy xëy rek suñu borom wàcc am mbugal ci seen kaw ci ñaan gii, ndax ñaanu ko ñu tooñ la moo tax. Waaye foofu Xubay bi dafa jox Saïd ibn Amir leçon, da ko jox benn leçon, xamal da koo xamal lu mu xamutoon, da koo xamal di ko ak dund, maanaam dëgg dëgg dund mooy pas-pas, dund gi wér dëgg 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 mooy pas-pas ak xeex ci yoon Yàlla ba keroog ngay faatu. Xamal ko dëgg dëgg dund adduna fii ci bànneex amul bànneex bu gën a kay pas-pas bu dëggu ci sunu borom azza wa jalla. Loolu mooy leçon bi mu ko njëkk a jox.
Ñaareel leçon bi nga xam ne Seydina Xubayb jox dugal na ko ci Saïd ibn Amir, xamal na ko ne ko ngëm Yàlla gu wér ak yaqin, mooy ngëm Yàlla goo xam nit ki daa gëm Yàlla, gëm Yàlla gu wér ak yaqin gu wér, loolu mooy def xeeti kéemtaan yu ne, waaye mooy def xeeti lu ne moo koy def. Ndax xam nga lii kéemtaan la ci kanamu Saïd ibn Amir, waaye Seydina Xubayb bi dafa jox Saïd ibn Amir leçon, xamal ko ne ko ngëm Yàlla gu wér mooy def lu ne. Wax na loolu wér. Ñetteel leçon bi ma xamal ko ne ko kii nga xam ne ñi ay dongaam wala ñamu àndal ay saxaabam bëgg nañ ko bëgg gu àgg fii, nga xam ne ñu ñàkk seen njaboot, seeni soxna ak seeni doom moo gën a woyof ci ñoom Yonent bi alayhi salaam di dox dig di ko jam, bëggu mel nii, wax dëgg Yàlla lii mënta nekk ak neen fa sun borom bi azza wa jalla képp la mën a jóge. Bi mu xalaat yi yépp nag, Saïd ibn Amir sun borom namm ci moom tawfiix lislaam, Yàlla leeral ab dënnam, mu daal di jug, daal di taxaw, dem ba fa nga xam ne fa la yéefar ñu doon def de seen gaanam pratique toog, mu daal di feeñal lislaam. Nga xam ne bi mu ko xalaatee xalaataat, xam ne lii fa Yàlla képp la mën a jógee, mu feeñal lislaamam, daal di dugg ci lislaam, xam la ne déclaré ne moom lépp luy jaay xërëm ak caay-caay ak njaay àll sànni na ko. Bis ñu ngi tey dugg na ci diina Yonent bi alayhi salaam. Boobu fekk na mi ngi màkk, Yàlla mayoon ko fit lool nag. Bi mu feeñee lool ci kanam yéefar ñi nag, ci la gis naa gannaaw dugg naa ci lislaam nag mënut a ñàkk ma dem ci Yonent bi alayhi salaam wala ma dem Madina xam lu sama diine. Ca la takk ay bagaasam daal di gàddaay dem Madina. Bi mu demee Madina nag, fekk Yonent bi alayhi salaam ñu ngi doon waajal Xaybar. Mu dem ci Yonent bi alayhi salaam, xamal ko lislaamam, yëgal ko lislaam, Yonent bi asalaam rek nata ko, mu dugg ci lislaam. Yonent bi alayhi salaam xamal ko diineem, mu tàmbalee xam diineem, di jàng diineem. Ba ni Xaybar ñëwee, mu ànd ak Yonent bi alayhi salaam ak mbooleem xeex yi doxal ci ginnaaw bi yëpp, ànd ak Yonent bi alayhi salaam bépp xeex bi asalaam xeex ci guerre bu mas am, ànd ak Yonent bi alayhi salaam. Noonu la Saïd ibn Amir continuer ba Yonent bi alayhi salaam wuy ji Boroom azza wa jalla. Yonent asalaam bi muy jee Boroom, Seydina Abubakar Siddiq ñëw, moom it mu nekkaat ca jaayante ak Seydina Abubakar Siddiq, xeex ci yoonu suñu borom bi azza wa jalla. Te li nekkoon mi itam mooy dee ci yoonu Yàlla ngir suñu borom bi azza wa jalla mën koo dugal aljanna. Waaye nag Yàlla dogal Seydina Abubakar Siddiq ba muy jee borom azza wa jalla, fekk na Saïd ibn Amir amagul daraje shahada googi ba jamono Umar ibn al-Khattab. Waaye Seydina Abubakar wóolu woon na ko, Seydina Umar wóolu woon nañ ko wóolu goo xam dañ ko daan woo ba mu ñëw naan ko dénk ñu, waar ñu. Xam nga nit koo xam ne Seydina Abubakar da lay woo ba nga ñëw mu naan la waar ma wala dénk ma wala Seydina Umar, kooku lay firndeel du ko taw. Seydina Umar ibn Xattaab bi muy doog a am na anecdote sax bu yéeme. Seydina Umar ibn Xattaab bi muy doog a toog xalifa, bi muy doog a toog xalifa, Saïd ibn Amir daa dugg ci, bi mu dugg see daa dugg see rek jàkkaaroo ko Umar, daa ne ko: "Umar, yow la ñu jaayanteel ginnaaw Abubakar, waaye maa ngi lay dénk nga ragal Yàlla ci nit ñi." Nga xam ne xëy ba boobu Seydina Umar moo ko ubbiloon boppam, moo ko ubbiloon, ubbil ko boppam ngir muy wax ci, ngir mu koy waar ak di ko yedd ak di ko fàttali Borom azza wa jalla. Mu ne ko: "Yow Umar ibn al-Khattab, maa ngi lay dénk nga ragal Yàlla ci nit ñi te bu ragal nit ñi ci Yàlla." Wax ju am solo. Maa ngi lay dénk nga ragal Yàlla ci nit ñi, waaye bu ragal nit ñi ci Yàlla. Mu ne ko: "Yow Umar day, maa ngi lay dénk say wax bu mu wute say jëf mukk. Fa inna xayra al qawli ma saddaqahu al fi'l." Wax ji gën ci wax ji mooy wax joo xam ne ay jëf da koo dëggal. Bi mu taxawee di waar Seydina Umar ba Seydina Umar mu ne ko: "Yaa Umar," mu kon ne di ko waar, ne ko: "Umar, maa ngi lay dénk képp koo xam ne Yàlla moo la dénk mbiram nga jiite ko tey, moo xam ñi la jege, moo xam ñi la sori ci jullit ñi, li nga bëggal sa bopp na nga ko bëggal, li nga bëggal sa waa kër na nga ko bëggal. Umar, maa ngi lay dénk lépp loo bañal sa bopp na nga ko bañal mboolem jullit. Umar, maa ngi lay dénk lépp luy am lëgg wala jafe-jafe joo xam ne boo ko xuusee da nga àgg ci dëgg, na nga ca xuus. Wala taxaf fillahi lawmata laa'im, bu ragal ci sun borom bi azza wa jalla yedduk aji yedd." Bi mu ko dénkee ba Seydina Umar na ko: "Wallahi ya Saïd, wa man yastatiu dalik? Li ngay wax ni yëpp kan moo ko mën?" Saïd na ko: "Loolu de ki koy mën mooy jëmm ju mel ni yow, nga xam ne sun borom dala dégg mbirum xeet Yonent bi alayhi salaam te doxale woo sa diggante ak sa borom kenn, da nga ko mën boobaa." Bi loolu amee nag, Seydina Umar daan ne, daal di profité, daan ne ko: "Yow sax dama laa soxla, dama laa bëggoon na nag, dama laa bëggoon a fal fële ca Xims, ndax yow danga maa doy lool." Ndeysaan, Xoolal fii dëddu àdduna gi ak wan ginnaaw àdduna ci jamono yooyu. Maanaam dama laa bëgg a fal nga nekk président ci dëkk bi nga xam ne mooy Hims. Subhaanallahi alazim. Xool sunu jamono ji nga xam ne sunu politiciens yi jamono ju nekk ña ngay rayante di xiiroo ka ŋaayoo ngir nekk njiit. Am na ci ñoo xam ne ngir nekk njiit ngir defar moo leen tax jóg, am na ñoo xam ne ngir nekk njiit ngir bànneexoo ñu tax jóg, ñëpp yemuñ. Waaye bi nga ko waxee lan la ko Saïd wax? Saïd na ko maa ngi lay ñaan, nasattuka Allah alla tufitni, maa ngi lay ñaan bul ma fitnaal, maa ngi lay ñaan rek, maa ngi lay ñaan, maa ngi lay saraxu, sarax ma rek, bul ma dénk benn imaara may jiite. Seydina Amar na ko wayxakum, ndax yéen da ngeen ma bëgg a jiite ba pare bàyyi ma mbir mi, bàyyi mbir ma sama doq gi, bàyyi ma ko. Amar daal di koy force, daal ne ko wallahi du ma la bàyyi mukk, xam-xam bi nga yor ak dëddu àdduna gi nga yor ak kóolute gi nga am ak sàmm gi nga am, faw yow laay jox Hims nga daal di koy jiite nekk président ba. Amar daa ko cay forcé, mënut a ñàkk. Bu ko ci Amar forcé nag, mu gis ne taatu waliyul amr daa nekk lu war, mu daal di koy nangu, waaye nag nangu ko ànd kook ñàkk pexe, ndax xam na ne diggante bu borom azza wa jalla ak la mu bëgg fa borom bi azza wa jalla munta ànd ak mu nekk njiit, maanaam mu yor àdduna ak li ci biiram ci loxoom. Amar daal ne ko xanaa bëggoo it ma yoral la sa wërsëg, sa dépense, sa lépp, sa dund. Ah, bi loolu amee nag Omar ibn Xataab daal di bind décret ñu ne léegi Saïd ibn Amir moo nekk amiru Hims. Yàlla dogal ay weer, biñ dogee ba ay weeri weeri weer, te Seydina Amar ibn Xataab daal ne bind, daal di yónnee. Seydina Amar ibn Xataab radiyallahu anhu wa arda daal di yónnee ab leetar, am ko jóge Hims ñëw seet si ko. Seydina Amar daal di bind ab, daal di yónnee ab leetar, daal ne damaa bëgg ngeen bindal ma ñi nga xam ne dañoo ñàkk, ay fuqara lañ ci dëkk boobu di Hims, ña fa gën a ñàkk, nga xam ne ay fuqara lañ, ngeen bindal ma seen tur. Bu ko defee nag ma yónnee leen loo xam ne danañ ci mën a dépense, danañ ci mën a dundi, danañ ci mën a sakk seen xiif, danañ ci mën a dund. Ba ko waa Hims bindalee leetar ba, topp ñi nga xam ne ñoo gën a ñàkk ci dëkk ba, ñoo gën a néew doole ci dëkk ba, daal di koy bindal seeni tur. Allahu akbar. Bañ ko bindalee seeni tur, Omar ibn Xattaab bañ ko indalee leetar ba, bi mu ubbee leetar bi tàmbali di jàng tur yi, tàmbali jàng tur, premier tur, deuxième tur, mu gis ca Saïd ibn Amir, mu daal di jaaxle. Seydina Omar nag xelam musta xalaat ne waaw, gannaaw liste bi ñi gën a ñàkk ci Hims laa sàkk woon ñi bindal ma seen tur, bu ko defee ma mën leen a yónnee sëf ay gileem loo xam dana ci mën a dund. Premier tur, ñaareelu tur ci mu gis ci liste bi mooy Saïd ibn Amir, te Saïd ibn Amir mooy amir ba, mooy président ba, te ñi gën a ñàkk ma gis Saïd ibn Amir. Seydina Amar daal ne lii mënta nekk, daal di laaj, daal ne wa man Saïd ibn Amir? Ha, Saïd ibn Amir mooy kan? Mooy man Saïd? Gaa yi ne ko mooy sunu amir bi de, mooy amiruna, mooy ka nga xam ne moom nga fal mu jiite ñu. Saïd ibn Amir benn la, moom it bokk, yaa wax ñi bind la ñi gën a ñàkk, moom bokk na ñi gën a ñàkk, bal mooy ñaareel ci ñi gën a ñàkk ci liste ba. Seydina Amar daal ne amirukum faqir, kon ki leen jiite dafa ñàkk, faqir la, ci fuqaraa yi la bokk, te moom moo leen jiite, moo jiite dëkk bépp, moom ci jëmmam, waxuma nag xaalisu dëkk bi mu yor, moom ci jëmmam faqir la. Gaa yi ne ko ah kay, faqir la de. Gaa yi ne ko wallahi innahu la tamurru alayhi al ayaamu tiwaalu wala yuqadu fi baytihi naar. Ndaw la da koy giñal ne ko ay bis day toog ay fani fan yoo xam ne këram cin du fa takk. Allahu akbar. Maanaam imaginel nit koo xam ne ab président la. Xam nga président bi dëgg la, dana am, dana yore xaalisu réew mi wala xaalisu dëkk bi, waaye moom xaalisam moom ak njabootam, nga xam ne moo yor xaalisu dëkk bi, keesu dëkk bi, keesu jullit ñi, waaye moom ci jëmmam këram cin takku fa ndax ñàkk lu mu dundee ak njabootam. Allahu akbar. Seydina Amar daay, Seydina Amar bañ ne ko moom la rek, xamal ko ne ko day toog ay weeri weer këram cin dafa tàkk. Seydina Amar daal di jooy jooy yu mett. Seydina Amar daal di sëngeem, tuur ay ronkoñ, daal di jooy ba sikkim bu tooy xep xep. Ndax nag fal nit ngir mu diriger aw nit, Dëgg la, ma nga leen dirigé, waaye moom ci jëmmam wan ginnaaw gi mu wan ginnaaw àdduna ak gënal gi mu gënale la fa borom azza, xemmeem gi mu xel la fa borom azza wa jal, loolu tax na mu bokk ci ñi gën a ñàkk. Seydina Omar daal di dem, Seydina Omar daal di dem, daal di yëkkati génn ngise def ci 10,000 dinaar ci jamono yooyu. Daanaka bu ngeen àggee ngeen joxal ma ko, ne ko man maa ko jox, alalu boppam la, bokk ci maanaam keesu jullit gi. Bu ngeen àggee na ngeen ma ko nuyul, te na ngeen wax ne ko Omar moo la jox léegi ngir nga ciy dépasse di ci dund sa njaboot. Ba gaa yi jëlee leetar ba, délégation bi jóge woon Hims ñëwoon Madina jël leetar ba it, ba ñëwee jox ko ne ko lii de Seydina Omar ko jox na yaa ko moom. Ba mu ko ubbee daal du ko ubbi rek daal ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nga xam ne daa mel ni koo xam ne musiba daa wàcc ci moom, ab mbamb daa wàcc moom. Soxnaam daal di tiit, daal ne ko lu xew lan la, ndax amirul muminin moo faatu wala baa jàmm la? Saïd ne ko déedéet, li xew kay moo gën a rëy faatook amirul muminin. Soxnaam ne ko ndax jullit ñi dañ leen a ndërmel ci benn guerre? Mu ne ko déedéet, li xew moo gën a rëy loola. Soxnaam ne ko lan moo xew? Mu ne ko àdduna moo dugg sama kër ngir yàqal ma sama àllaaxira. Fitna moo dugg sama kër, àdduna moo ñëw dugg sama kër na yar ngir yàqal ma àllaaxira ginnaaw bi ma ko wane ginnaaw. Lan lay tuddee àdduna? Alal ja, maanaam weccet bi ko sun Seydina Ali dajaleel, Seydina Umar dajaleel, loolu lay tuddee àdduna. Allahu akbar. Waa tasawuf dund yi mel nii ci lañ istinbaatee seen mabaadi, muy az-zuhd, wan ginnaaw àdduna ak it def jël sa yitte yëpp def ko la fa borom bi azza wa jal. Bi loolu amee soxnaam it daane ko léegi da ngay wut ay pexe. Saïd ibn Amir daal di jël alal ji daal di koy xaaj ci ay ngise, ay takk yi ndaw ndawaan, daal di dem ci ñi nga xam ne dañoo ñàkk mu leen koy séddale, te moom ci fuqaraa yi la bokk moom. Bi loolu amee ñu toog ay weer, Seydina Amar daal di jóge Madina, daal di takk nag ñëw Hims ngir ziyaare ko ak xool li fi xew lu mu doon, yi fi nu mu fi demee. Subhaanallahi alazim, foofu la mbir foofu loolu yéeme xew. Wallahi foofa Seydina Amar tuur na fa ay ronkañ, ndax biñ ci tegee ay weer Seydina Amar daa ñëw, daa di ñëw Hims. Bi mu ñëwee, comme ñi fa doon jàmbat daa bëri, ñi fa nekkoon doon jàmbat amir di bind ay lettre di ko yónnee Amar di jàmbat daa bëri. Bi mu ñëwee Seydina Amar daa ne leen kii ma leen booleel fal ko, nan ngeen ko gisee? Gaa yi ne ko ñun day ñeent la ñuy jàmbat ci moom, te ñeent yooyu benn bu ci nekk moo gën a rey morom ja. Seydina Amar daa ne loolu nag faaw ma waxtaan ci, gannaaw may kilifa gi ko fal te maa ko fal ci seen kaw. Seydina Amar daa di woote bis boo xam ne daa woote waa mag yi dëkk bépp, woo leen Saïd ibn Amir, ndax am ci moom confiance ba pare ñii di am lu ñuy jàmbat. Ba ñu xëyee ba ñëpp daje, Saïd ibn Amir toog, nga xam ne mooy amir bi ak waa dëkk bi nga xam ne ñooy jàmbat ci moom. Seydina Amar na li aco question ba leen njëkk laaj mooy da ngeen a wax ne da nga am lu ngeen jàmbat ci moom, lan ngeen jàmbat ci moom? Ñu ne ko bi ci njëkk mooy Saïd ibn Amir mii, maanaam bala moo génn di toog ci majlisul qada, faw bëccëg gi moom njolloor, daanaka njolloor dana jóg, faw day naaj. Seydina Amar daa dem Saïd, daa di tourné ci Saïd ne ko yow loolu lu ko waral? Saïd daa di noppi tuuti, mu ne ko Saïd loolu lu ko waral? Seydina Amar Saïd ne ko wallaay bëgguma ko woon wax, waaye daa mënta ñàkk. Li waral loolu mooy sama kër gee, sama njabootu bopp gee, dañoo amul menn mbindaan mu leen liggéeyal. Bu ko defee man mi su ma xëyee suba, man maa leen di mooñal am mooñ li nga xam ne moom la ñuy dundee, cere ji nga xam ne moom la ñuy dundee, man maa leen koy mooñal. Su ma leen ko mooñalee pare nag, man maa koy defar ba pare def ko mburu, maa ko war a defar, dama ko war a xaar, mu ko war a xaar mu wow. Su ma ko xaaree mu wow, dama ko war a defar mburu jox leen ko. Soo paree damaa war a jàpp ba pare doog génn. Allahu akbar. Nga xam ne amir la, waaye këram man nga ni mooy mbindaan, ba amul mbindaan, lii moo koy naajaloo. Nga xam ne bii la ko waa dëkk bi doog a xam. Amar ne ko ñaareel bi, wa ma tashkuuna minhu aydan, lan ngeen jàmbataat ci moom? Subhanallahi alazim. Gaa yi ne ko ñun day innahu laa yujibu ahadan bi layl, Guddi ba xasee ba jot, loo ko laaj du la tontu, loo ñëw di ko jàmbat tamit du la tontu, xanaa xëy suba rek, xanaa bëccëg rek, waaye guddi gi ba xasee ba jot du la tontu. Te it loolu ñun dañ koy jàmbat. Seydina Umar daal di wax Saïd ne ko: yow loo ci jublu Saïd, loolu loo ci jublu? Saïd ne ko: wallahi loolu lay bëgguma ko war a wax, waaye li ko waral mooy sama guddi ak sama bëccëg, suñu borom dama bindal ñaar, muy guddi ak bëccëg. Wa ja'alna al-layla libaasa wa ja'alna an-nahaara ma'aasha. Damaa gis ne comme bëccëg gi mbindee fi laa koy jox, guddi gi ma jox ko sama borom azza wa jalla, waaye du ma perte ci jël sama bëccëg ak sama guddi yépp jox ko mbindee fi. Bëccëg gi comme mbindee fi laa koy jox ci seen li war ci ñoom, ma koy toppatoo ak seeni mazalim ak di leen atte ak di atte diggante ñaar jote, guddi gi sama borom képp laa koy jox. Te guddi gi damay fanaanoo naafila di julli ba xëy suba, fanaanoo jaamu suñu borom azza wa jal. Loolu moo tax dootuma tontu kenn. Amar ne loolu leer na. Ñetteel bi, ñu ne ko ñetteel mooy bis bi weer ba weer jot, maanaam benn bis du génn mukk ba ñëw kenn ku nekk sa kër yi seet si ñu. Xam nga loolu bokk te génn ci majlisul qada. Waaye gis loo ko Saïd, Omar ne Saïd loolu ko waral. Saïd ne ko loolu li ko waral mooy damaa amul mindaan bu nekk sama kër, te it yére yu may sol it benn laa ci am. Aw ma maanaam yére yi may sol benn bii ngay gis ma sol ko moom laa ci am. Bu ko defee weer wi dama ko ciy fóot, su ma ko fóotee damay xaar mu daal di wow, bu woowee ma daal koy sol génn ci ñoom bëccëg gi. Gannaaw benn yére bi laa am, yére bi bu tilimee dama koy fóot daal di dugg ci sama néeg nga xam ne kenn du ma gis, bu woowee ma jël ko sol ko doo ko génn. Allahu akbar. Nga xam ne kon ginnaaw àdduna, maanaam loola waaju doon wax, maanaam inna lillahi ibadan fatuna tallaqu dunya wa xaafu fitana. Yi naam, nee na loolu moom moo tax. Ñeenteel bi, Omar ne léegi loolu moom leer na. Omar ne léegi ñeenteel bi, Omar ne léegi ñeenteel bi mooy lan? Waa Ximsu ne ko ñeenteel bi mooy léegi-léegi dañuy toog ak moom ci majlisul qada, mu jekki-jekki rek mel ni lu xam, jekki-jekki rek mel ni loo xam ne daa xam, mel ni loo xam ne newu fi, jekki-jekki rek jëmm mel ni loo xam ne dundatut. Bu ci tegee ay maanaam bu ci tegee ab diggante mu daal di xippi, te loolu xamuñ li ko waral. Seydina Omar ne ko loolu lu ko waral? Waaye diglu la ko Saïd wax. Saïd ne ko li waral loolu mooy damaa nekkoon ab yéefar, nekkoon mushrik, nekkoon Quraysh. Yàlla dogal Xubayb ibn Adi biñ koy rey sama kanam, ma gis nañ ko reyee, na ko waa Quraysh reyee, daggate yaram wax, daggate cër ya. Ma gis ne ànd ak lu metti lañ ko doon def lépp, nga xam ne kuñ ko doon def lépp luñ la wax ne la bu ñu defee nangam dana la muccal, danga koy nangu. Ànd ak loolu lépp niñ ko doon reyee ni mu mettee, ñu laaj ko ne ko ndax bëgg nga ñu jàpp Yonent bi alayhi salaam def ko indi ko fii, yow nga daal di mucc, nga sacrifice, maanaam ñi nga sacrifice Yonent bi alayhi salaam, yow nga daal di mucc. Ma fàttaliku tontu baax Seydina Xubay bu tontoon, mooy ne ma toog ci sama kër, maanaam ma ñàkk sama kër, maanaam du ma ñàkk sama kër, ñàkk sama njaboot moo gën a weef ci man Yonent bi alayhi salaam aw dikk di ko jëm ci àll ba nga xam ne maa moom bokkuñ fi ñu nekk. Seydina Saïd ibn Amir daa ne leen wallahi image boobu yi nga xam ne maa ko fekke woon ñu rey Xubay bi ci sama kanam ak ngëm Yàlla googu mu feeñal, te man lan moo tax booba jëluma sama jaasi jéem koo xettal dox digganteem ak yéefar ñi ba duñ ko rey, bu ko defee bu ma doote bu ma faatoo sax ma am daraja shahada. Lan moo tax def ma loolu? Saa bu ma ko xalaatee xalaat ne man bokkoon na ci taxawoon di seetaan te def ma loolu, day mel ni adduna, day mel ni asamaan moo daanu ci sama kaw. Loola moo may jàpp ba léegi-léegi su ma toogee nit ñi sama xel bu demee ci loolu damay daal di xëm, ndax damay jàpp ne man yàqu naa ba pare, damay jàpp ne adduna day daanu sama kaw. Allah, te pourtant boobu Yàlla topp ko ci dara, ndax boobu yéefar la, waaye dugg na ci lislaam ba loolu rii ci moom lool lool lool. Mu ne ko daal li tax may dégg ñi xam ñii xamuñ ko, waaye dinaa leen ko wax tey jii, mooy heure bu sama xel demee ca loola, rey gañ ko rey di ko daggate, ñaar rakka yam doon julli ak tontu ba mu leen tontu ak gëm Yàlla gam doon gëm ba pare ma ne yàcc yàccaaral taxaw. Lan moo tax booba dew ma woon dem doxale sama diggante moom ak yéefar ñi, bocc sama jaasi ngir ku ko laal? Lan moo tax def ma loolu, ma seetaan bañ faat ko? Saa bu sama xel demee rek daanaka day mel ni asamaan moo daan sama kaw, loolu mooy tax ma daal di xam. Ñeent ya mat na sëkk. Seydina Amar daal di jooy jooy met, daal di sëngeem. Seydina Amar kaana sari'a dumu, Daal di sant Yàlla ne alhamdulillahi alladi lam yuxayyib zanni bi, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne la ma doon njort doon ko yaakaar ci Saïd ibn Amir, Yàlla sooyalu ko, noonu la demee. Seydina Umar it daal di koy bindal, daal di jël génn ngisee gu def alal ju bari jox ko. Seydina Saïd ibn Amir bàyyi ba Umar dem, mu jël ko xaajaat ko ay ngise ay benn benn, dem xool jibéer yi nga xam ne wala so jigéen ñi nga xam ne seen borom kër daa faatu te yoratuñ kenn ku leen mën a kenn yoratu leen, mu leen koy séddale. Subhaanallahi alazim. Lii mooy dunduk Saïd ibn Amir ci dëdd àdduna ga ak wan ginnaaw àdduna ak dundu tasawuf gu wér te mat sëkk ak bëgg suñ borom ak namm la fa Yàlla, namm la fa suñ borom bi azza wa jal, ak it namm la fa Yàlla. Mbokk yi, kii mooy Saïd ibn Amir, kii mooy Saïd ibn Amir al-Jumahi. Nga xam ne dëdd gi mu dëdd àdduna, bal maa ñëw ci li leçon yi ñu war a tiiree ci lii. Dëdd gi mu dëdd àdduna, loolu yóbboon na ko ci bu masaana am alal joo xam ne moom moo ko gën a soxla, moom ñam koy jox, waaye da leen koy jox. Buñ ko laajee lii lu ko waral, danaa ne damaa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne, damaa dégg yonent bi alayhi salaam di wax ne benn jigéen ca xuurul ayn ya nekk àjjana bu génne woon loxoom yi waa àdduna gis ko, képp ku am ruu di dund xet gi dana la xeeñ. Mun lu mel noonu nag la fa Yàlla. Loolu yi nag moo tax ma seexlu lépp luy àdduna, loolu yi moo tax ma silmax ci lépp luy àdduna, loolu yi ma xam ne àdduna bi ndekete yoo wàcc daa nekk rek am poñoxtiit la moo xam ne boo ko toppee mën na laa xañ xéewalu suñ borom la fa Yàlla. Ma indakum yanfadu ma inda Allahi baaq, daan na ko wax. Bari woon lool lu muy jooy lool, daan wéet di jooy ngir ragal borom bi tabaraka wa taala, ngir ragal suñ borom bi azza wa jalla. Mbokk yi, kii mooy Saïd ibn Amir. Saïd ibn Amir mii nag, lii liñ ci mën a jàngatee mbokk yi, téere ko ci ay leçon te daaneel foofu ba beneen yoon ak jàmm insha allahu azza wa jal, mooy ne ngëm Yàlla gu wér ci xol lu ne moo koy def. Loolu danañ ko jàngat ci xobay bi liñ ko def lépp, ànd ak loolu lépp nag lim nangoo boppam ngir ñu faat ko. Waaye danañ jàngat yi ci ne doomi aadama it bu àndeek aw nit, bu mu ànd ak seeni jëmm, waaye nay ànd ak xelam. Maanaam bu mu xool la nit ñiy jëf fa nit ñëpp ba bi jëm fa, waaye nay ànd ak xelam di xalaat la nga xam ne moo koy jariñ. Ndax Saïd ibn Amir mbooloo mii mu nekkoon ci seen biir jàkkaaru xobe bi du ko seetaan, moom képp ñoom seen xel jëmul ci lenn lu dul rey ko ak faat ko ngir xool ñoo Yonent bi alayhi salaam. Fekk moom ma ngi koy jàngat leneen, moom mi ngi jàngat kii nan lay réagir. Jàngat yooyu mu doon jàngat moo ko mujj jëriñ ginnaaw mu xalaat ko xam ne lii nag l'islam képp la mën a doon, ba loolu moo sabab mu day dugg ci l'islam. Loolu mën nañ ko caa tiiree, waaye bokk na ci lañ ca mën a tiiree mooy li Sëriñ Tuubaa doon wax ni adduna dama ko won ginnaaw mu topp ma lànk ne du ma bàyyi, dama ko won ginnaaw. Sëriñ Tuubaa li doon wax naan ci mën a wér sudur, loolu moom moo dal Saïd ibn Amir. Daa suur adduna, silmaxa ci adduna, yabbi adduna, yaxeet fase adduna, fase goo xam ne fas keenu koo fay li ànd ak loolu lépp adduna topp ko rek ba ci biir këram. Loolu day dëggal li Sëriñ Tuubaa waxoon ne adduna yun asa sax moo ko njëkk wax. Yun asa wax na ni adduna nit ki bu ko wanee ginnaaw te muy dëgg ci moom, adduna da koy mujj dikkal. Adduna ci jëmm moo koy dikkal ak yaari dàllam. Saïd mi gis nga lam tontu soxnaam, nee na ko adduna moo ñëw dugg sama kër ngir yàqal ma sama àllaaxira, te fekk la mu jubla wax mooy ay weccet yu ñu ko joxoon ngir mu dund ca. Loolu la muy firndeel mooy lan la shaacir bu waxoon: ruhbaanu laylin ida janna dhalaam bihim kam caabidin damcuhu fi lqaddi ajraahu wa usdu gaabin, na ko ba na muy jeexe. Kon dunduk Seydina Saïd ibn Amir liñ ci mën a jàngat bari na lool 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 lool, bari na lool. Waaye bokk na ci liñ ci mën a jàngat mooy al yaqiin, mooy yaqiin lu ko waay jënd jar na ko. Ngëm Yàlla lenn la, waaye yaqiin moo tax Seydina Abubakar Sadiq dala wax ne na ngeen ñaan Yàlla ñaar, bu ngeen fexe ba Yàlla may leen ñaar rek, am ngeen adduna ak li ci biiram, am ngeen adduna, am ngeen allaaxira. Ñaar yooyu mooy al aafiyatu wal yaqiin.
Yaqin ak aafiya. Kon mbokk yi, loolu mooy sunu jotaay bu njëkk ci kii nga xam ne mooy Saïd ibn Amir al-Jumahi ak dundam. Di ña yàlla na Yàlla gërëm ko, yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Ba beneen yoon ak jàmm, insha Allah azza wa jalla, ñu xool ci kan la ñuy ñëwaat ci gaañoo ñi nga xam ne ñoo sooboon yoonu borom bi azza wa jalla silmaxa ci àdduna.